Teg femelle bu ñu lekkee.
Waaw Badiane, loo wax ci kérosène?
Mais kii ndaanaan la. Mais kii na nga ko may rek mu dugg espoir.
Ah.
Ay jeune lii sax doyuma.
Ah.
Na nga ko may mu dugg espoir rek.
Macha Allah, mu ngi dox de.
Surtout booy taalaay bi day foo.
Ah, ndaanaan la de.
Booy taalaay surtout karkar.
Waaw.
Kii ay élevage dina ko dégg.
Li gars yi di wax, xanaa li nagu yëkk la.
Moom kan ak kan ak composé?
Doomu Cofeel la ak Boussa Bali.
Ah, Cofeel sama maal ba. Li ma ci mettre, li ma ci amul doom, dama ko gisul bët ak bët.
Amir. Amir.
Mën nga ko amee 20 000, mën nga amee pigeon ba 15 000 ba 10 000, mën nga ko am, mais ça dépend si pitax bi nga xamante ni moom nga bëgg a jënd. Pitax moom am na prix yëpp. Bon, ça dépend si bi nga bëgg, parce que dafa bëri ay variété, dafa bëri ay race, te naan race, ay race pigeon. Waaw, ñi nga xamante ni dañuy def élevage, am na prix yoo xamante ni boo leen ko waxee dañuy jël pigeon bi dem, parce que xam nañ ko. Nit ki nag booy jënd, da ngay jënd loo xamante ni xam nga ko, mais ku xam pigeon, boo ne ko pigeon bi 200 000 lay jar, mu xam pigeon bi, dina yëkkati 200 000 mu jox la ko mu dem, parce que xam ne li mu koy jariñ. Mais am na yoo xamante ni jarul leen sax 5000 francs, parce que xamuñu ko. Waaw, mais bis boo duggoon daal ci réseau bi ba dugg ci pigeon, di nga xam lan mooy njariñu pigeon. Ku la wax pigeon rek di nga xam lan la ba nga mën see dugg. Mais ku si dugg daal di nga xam. Toute façon lépp moo ngi fi. Loo ci soxla daal, variété boo soxla moo ngi fi te dañ la teg ci code. Am na tamit ay romain. Waaw, am na ay romain yi, ay romain la. Yéen ngay gis ne yu chocolat yéen ay romain la. Waaw, dèjà ñoo ngi leen di déranger parce que guddi na, ñoom ñëpp dañoo tëdd. Waaw, voilà, yee ay romain la. Am na yéen yu nekk ci biir, mais ñoom dañoo produire parce que ñoo ngi saxal seen i doom fu mu nekk nii. Waaw, voilà.
Ok.
Pigeon yi, mais boo xoolee pigeon yi daanaka tamit si biir yëpp, daanaka ñoo ngi si biir. Donc fii variété yëpp daanaka ñoo ngi fi. Dañu génne ay quelques parce que boo xoolee ay king moo ngi fi, am na ay mondain, yële nga gis ay pan, pan moo ngi fi, pan yi yële pan la. Bon, yii ngay gis ni am na yi beauté la, beauté yi tamit am na fi. Donc variété yëpp daal lañ boole teg fii nii. Yi ay lawaar la, yii yëpp ay lawaar la, ñoo ngi nii. Lavande am na fi, lawaar yaa ngi nii. Fii am na blond, ah, am na ay blond, blond yi tamit ñoo ngi fii nii. Waaw, façon blond yëpp am naa ko. Donc ñoo ngi nii. Yii ay king la. Waaw, king rouge la, yu rafet la tamit. Bon, king rouge la, waaw. Daanaka boo xoolee daal variété pigeon yëpp am naa ko daal. Yëpp am nañ ko, te loo ci soxla ñu defal la étude, defal la kaaf, jaay la, ñëw livrer la ko, tegal la ko daal mu mucc ayib, waaye defal la ko ba nga xamante ne maanaam daal sa xol dina sedd. Voilà, sa xol dina sedd, te pigeon dafa rafet trop si kër wala si ferme, day dundal xol quoi. Waaw, boo si nekkul nag mënoo ko xam, mais pigeon day dundal xol. Vraiment day dundal xol, da lay dundal bu baax a baax a baax a baax. Boo si nekkee nag di nga xam loolu, di nga xam li may wax waaw.
Ok, mais est-ce que yan pigeon ñoo si gën a seer, wala est-ce que prix bi tamit dina mucc ayib?
Si, ça dépend, comme ni ma ko waxee rek si pigeon yi, sama mbokk éleveurs yi dañ xam li may wax. Pigeon yi am na yoo xam te ne day dem ba 200 000, day dem ba ay 230 000, am na si ay pigeon. Mais tamit am na si pigeon yoo xamante ne mën nga ko amee ay 30 000, mën nga ko amee 20 000, mën nga amee pigeon ba 15 000 ba 10 000, mën nga ko am. Mais ça dépend si pitax bi nga xamante ni moom nga bëgg a jënd. Pitax moom am na prix yëpp. Bon, ça dépend si bi nga bëgg, parce que dafa bëri ay variété, dafa bëri ay race, te naan race, ay race pigeon. Waaw, ñi nga xamante ni dañuy def élevage, am na prix yoo xamante ni boo leen ko waxee dañuy jël pigeon bi dem, parce que xam nañ ko. Nii chaque 3 jours da ngay rocci, boo ko roccee nga nettoyé, nga roofaat mu dugg. Tiroir yi moo ngi nii, moom ay box, gis nga ko. Voilà, ku si nekk day dugal ay pigeon, xeetu pigeon yëpp nag. Donc moo ngi fi. Bon, am naa variété yëpp moo ngi fi.
Ak fi ma exposé si mbedd si leen fii, dañoo commencé seen production, dañoo am ay kii, dañoo am ay doom, ñoo ngi nàmpal, ñoo ngi saxal seen doom yi déjà. Voilà, ñoom moo tax ñoom ñu nekk fi. Mais boo xoolee box yi si biti, yooyu ñu ngi leen exposé di jaay. Voilà, fii nii gis nga ko fii, am na ay mondain, mondain ñoo ngi fii nii, am na ay king, yëpp ñoo ngi fi. Voilà. Rare si pigeon quoi, yi moom dafa rare si pigeon. Yi ay capuchon français la. Voilà, gis nga leen. Ñoom dañoo dafa rare, dafa rare trop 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 si pigeon, dafa rare. Voilà. Moom it benn paire jeune la am yii nii, ñaari weex yi, mais yi des yëpp ñu ngi commencé di produire quoi. Waaw, voilà, gis nga ko. Pitax bu rafet la, pitax bu rafet la, bu rafet la trop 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 si kaaf quoi. Voilà, ba pare moom décoration la, waaw.
Mais ba seerul?
Waaw, non, ça dépend rek, parce que tamit bon, lu baax moom it mënut a yomb yomb boobu.
Waaw, tey yan façon pigeon maanaam nga am fii quoi, si li nga xamante mooy lu ma gis nii, bo différent que li nga xamante moom mooy capuchon française bi?
Voilà, bon, boo xoolee pigeon yi dañ leen a exposé parce que fii dañ ko teg nii si biti, donc fii route de Somone la. Bon, pour ñi nga xamante ni ñooy jaar di soxla ay pigeon ñu mën koo gis, moo tax ñu exposé fii nii tamit pigeon yi. Mais boo xoolee pigeon yi daanaka tamit si biir yëpp, daanaka ñoo ngi si biir. Donc fii variété yëpp daanaka ñoo ngi fi. Dañu génne ay quelques parce que boo xoolee.
Fii ñëw dañ leen na poche bi, waaye doole ji bu néewee dañ lay weer xas la bàyyi wala mu déet waay.
Baye Cheikh, lii ñaari femelle la wala dëgg sax femelle ak mâle la wala ñaari mâle?
Ñaari mâle la, ñaari mâle, ñaari mâle la.
Ñoo bokk race.
Ñoom ñaar ñëpp ay king la.
Waaw, moom lay protéger nii. Ah, xanaa kii dafa amul femelle.
Benn mâle la bu doog a déclenché rek, maanaam jël.
Ah, bu na bëgg a fonto ay magam nag.
Ñii fi ñu nii. Pigeon gën a waaw, après dina ko fonto, maanaam fi ñu nii pigeon. Mâle bi bu mënul bagarrer rek, benn femelle du ko topp, femelle topp fi ñu ñoom ñaar xeex bii ñuy xeex nii. Bu ko keerul duma yenn duma yi rek, maanaam femelle bi maanaam noppal.
Fa nopp jàmbaar ji.
Déedéet, il faut que nga nekk bagarre, jarul sax sonn, faw nga nekk bagarre. Waaw, boo mënta xeex rek, boo mënta xeex ñime doo am jabar. Mais il faut, waaw, il faut que individuel yii boo ci dëkkal fenn sax.
Du taxaw.
Waaw, fils de Khadafi Junior, fils de Khadafi Junior, champion sama xol. Waaw, doom si Khadafi ak Baye Sall.
Moom ñaata at la?
Waaw, 7 mois, mi ngi si 7 mois fi mu toll nii.
Septième mois.
Macha Allah, yéen bi baax na, esthétique bi baax na, wet bi baax na, ok.
Bon, fàtte dama la fàtte wax aussi pépinière bi, pépinière piment bi ñu defoon kaani bi. Voilà, gis nga ko, moom lañ commencé dugal nañ ko si biir kii bi quoi, mooy fi nga doon wax dafay xaat ak yooyu noonu. Gis nga ko, muy nekk nii, dañ ko mujjee dugalaat fii si biir kaani bi. Fu mu ne dina dem ba yéene buy jeex, buy rak rek, Day ànd ak moom di jógaat, gis nga ko. Dañ ko calculer waat si biir ba mu dugg, bu ko fee ñooy àndaat, ñooy àndaat, parce que kaani moom mën na yàgg. Donc comme mën naa yàgg, dina fekkante ak moom. Waaw, ñu ànd di génne, gis nga ko, ñoo nekk nii ñu def. Mooy yu ndaw yi si biir lañ ko dugalaat pour mu fat, pour mu gën a jegante comme ni nga doon wax. Voilà, dugal nañ ko lépp si biir, gis nga ko. Am na benn partie fee boo xamante ni lépp moom lañ ko def. Xaaral après ma filmer la ko. Amul bu mag, yëpp yu ndaw la. Waaw, def nañ ci foofu noonu plus de ay 200 normalement, 200 et quelques pieds, gis nga ko. Yëpp yu ndaw la, fii lañ ko dugal, gis nga ko. Dama la ko fàtte woon, yëpp moom la, gis nga ko. Dugalaat nañ leen fii. Voilà, ñoo ngi nii. Yii yëpp moom la, yii yëpp moom la. Voilà, merci.
Minimum la yor. Il faut mu këdd.
La ilaha illa anta.
Macha Allah.
Macha Allah, Imam Assane, yàlla na barkeel waay.
Waaw, gis ngeen, ñoo ngi nii kër Mohamed Fall, naaru Sëñ Fallu. Ñu nekk ak maalam bi nii di ko def en direct, muy Moustapha Ndoye, 17 mois. Waaw, ñu ngi nii 17 mois, Moustapha Ndoye moo nekk noonu. Waaw. Waaw.
Kan Black. Black daanu na, mais am na benn doomu Black bu ndaw bi. Ak benn doomu kii la.
Doomu Bagdad yaa ngi nii. Gis ngeen, ñoo ngi nii kër Lamine Konaté.
Waaw, tegal ñu caan waay. Waaw, teg ko. Te caan bu neex nag ah.
Produire Bagdad.
Ah.
Naaru, naaru, nga ne Bagdad.
Doom yi rafet na moom. Doom yi rafet na, macha Allah, waaw.
Xaaral ma jénale échantillon yu ndaw yu ndaw yi quoi. Yu am un mois ak yooyu, naa la si jénale quelques bi boo xoolee dernier par rapport ak dernière fois bi fi ñëw, il a récupéré na forme.
Waaw, dafa récupéré, waaw.
Ñëw. Moo tax mu produit li mu produit, dañ ko wàccee d'abord. Produit si li ci produit, joxaat ko forme. N'est-ce pas?
Bàyyi ko mu dox.
Ah?
Woo ko mu dox, waaw, woo ko mu dox, waaw.
Kaay. Oh, bàyyi naa la, bàyyi naa la. Nga temps yi nii, temps yi nii, jamono yi nii, amoon na temps boo ko ubbilee buntu bi rek mu ne.
Dañuy
Kii sama maal doomu Arafat bi ma la wax noonu moo ko jur.
Mooy bii.
Di nga gis doomu Arafat bi moom ba mu wàccee nii. Bi ma wax ne dama foog ni du am doom.
Borom tusngal bee de.
Ah?
Borom tusngal bi bu góor bi.
Kii. Xam nga ba nee naa la doomu Arafat bi ma foogoon ni du tëbee du jàpp. Moom la jur, bii la jur. Jur na de. Non, man xar bu garaaw la woon, mais dama ko yóbbu waa véto bi dafa ko spermogramme.
Grand Issa, ma ne gis nga sa concurrent bi lim teg à un mois. Kii baayam doomu grand ran la, mais gis nga lim fi teg. Gis nga hauteur bi, xeetu mbote yi, li may mbote 1 plus 1 dëgg yi nag, mbote 5G.
Jurkat la de, ndaanaan la de. Kooku xaru deret la.